Asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi, comme bés bu nekk si waxtu bi ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo. Ngelaw bi nag dina desandi bu baax a baax si géej gi, notamment si axe suñ jëlee Dakar dem ba Ndar, suñ jëlee tamit Dakar dem ba Ziguinchor, ngelaw bi dina fa desandi te vendredi lay commencé di wàcc ay boor 12 heures. Suba nag asamaan bi dina bëri ay niir bu si jaww ji, wante li ñuy gën a nemmeeku mooy tàngaay bi nga xamante ne dina wàññeeku si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi. Suñu xoolee suñu naatal satellite bi, nañ gis ni que si naatal bi li weex li mooy wane niir bu bëri nga xamante ni day couvrir zone Sénégal bi yëpp. Ñu ngi am toujours tamit ngelaw bi nga xamante ne bët gànnaar lay jógee di ëpp si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi. Tey su guddi nag niir yooyu dinañ desandi si asamaan bi, wante lu gën a fës si naatal bi mooy tàngaay guddi bi nga xamante ne dina wàññeeku bu baax a baax si biir réew mi, rawatina si Kaffrine ah si Kolda. Foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 1, wante tàngaay guddi bi, comme ni mu ko waxee, dina wàññeeku. Wante suñu demee wetu Dakar, foofu la température yi di gën a yokku. Foofu am nañ fa 20 degré ak 5. Malgré lu ñu am 20 degré ak 5, guddi gi seddaay bi la ñuy gën a nemmeeku. Lu ko waral mooy ngelaw bi nga xamante ne mooy jóge si géej gi mooy ëpp, te ngelaw bi nga xamante ni dina dépassé 40 kilomètres si waxtu bi. Lu des si dëkk bi, nañ gis ni que température yi pour suba que dina wàññeeku bu baax a baax. Suñu xoolee suñu naataal bi, nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir. Niir yooyu nag dina tax naaj bi du génn te tàngaay bi dina wàññeeku bu baax. Suñu xoolee gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi, foofu la tàngaay bi gën a néew, rawatina si Dakar. Dakar ñu fay aarandi 20 degré ak 9. Suñu demee ba Saint-Louis, 30 degré ak 1, 30 degré ak 2 ñu ngi koy xaarante diggante Thiès ak Mbour. Suñu demee ba Ziguinchor, ñu fay xaarandi 30 degré ak 3. Suñu xuusee si biir réew mi nag, foofu tàngaay bi dina fa desandi tuuti, wante tàngaay bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si gox goxaan yi nekk si penku réew mi. Foofu toujours ñu ngi am ngelaw bi nga xamante ne penku lay jógee. Ngelaw boobu nag moo ànd ak tàngaay, loolu moo waral ni que température xaw a yokk si gox goxaan yooyu. Foofu ñu fay xaarandi 40 degré. Kon mbokk yi, ñu ngi ñaax suñu mbokku nappkat yi ñu bàyyi xel si xibaar géej gi. Géej gi nag, ngelaw bi dina commencé di wàcc si vendredi à partir de 12 heures. Suba nag asamaan bi dina bëri ay niir, que tàngaay bi dina wàññeeku si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi. Kon mbokk yi, lii la ñu amoon xibaar, ñu ngi leen di dox di daje ba suba.